Jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf Ibrahima ak ñiy déglu RFM yëpp yëpp yëpp, la rajo leader. Donc ñu ngi seen journal des faits divers xalaas tey alxamis le 7 mai. Ah, tey le 7 mai, yaakaar naa tey juumuma. Donc di 26e jour ci koor gi, mu des 4 fan rek ñu war Njaay.
Ah déet.
Amoon loo ci sànni?
Njaay kay seedeel ko lu mu xam.
Amoon dara loo ci sànni?
Njaay kay seedeel ko lu mu xam. Njaay daal xam nga lu mu xam. Weer wi feeñ na mu woor, weer wi feeñ na mu wori. Waaw.
Tey ci buñ la waxoon tey la ñuy wori tey, sa diggante Yàlla day wori.
Non, ça dépend ci fa ndigal lay jógee.
Waaw, dëgg la de.
Moom dafa bu fa jógee moom damay wori.
Dëgg la de, dëgg la de. Dëgg la, maa ngi lay siyaar baax sama waa ji.
Bu jógee ci yow moom.
Man kay sama ndigal baaxul moom. Sama ndigal dara baaxul ci.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Yaa
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax a baax a baax. Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Moom yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Ndax da ngaa yaru, ñëpp nga jox ci.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Abaa ku baax nga.
Billaahi billaahi.
Ku baax nga.
Billaahi.
Ku baax nga, yow doo soppeeku mukk.
Dëgg la de, man bu ma ñëwee damay nuyoo. Ma lay seet fa nga nekk ma nuyu la.
Waaw, doo da ngay nuyoo. Waaw, ñu toog ñu waxtaan.
Waaw, ñu waxtaanee affaire yeeg yëpp. Mais man musuma cenc.
Non, doo mës a ceeñ ci loolu ci Yàlla la ko bindee.
Waaw. Waaw, ban ñu ngi lay ziar.
Yàlla defal jàmm.
Sooy nuyu da ngay nuyu ñoo wóolu. Ñoo wóolu daal ngay nuyu.
Wuuf sàcc yi nga bàyyi buum
Man daal man daal su ma ñëwee damay jublu ci la nga xam ne mooy farata ja, dugal élément yi, dem toog sama place di xaar nit ñi ñëw. Nuyuwuma laa ba laa bi sowuma jàmman seen teewuma.
Ndax xam nga ne ñàkk a maandu day yàq koor?
Waaw, da yàq koor. Man samay wax laay wax ah.
Ah, kon baax na.
Da ngeen wax seeni wax.
En tout cas daal utal nañ la fi ab tur bu bees.
yéen Yéen a def seen coalition xeex baax.
Utal nañ la RFM ab tur bu bees.
Wala.
Mooy officier yi nga xam dañ leen a denc.
Réserve.
Ah, dégg nga boobu.
Loolu ko waxee.
Dégg nga boobu. Officier de réserve.
Yegg na fi de, yegg na fi de, man sànq lañ ma ko may.
Non.
Donc maa ngi ziar bu baax baan da nga fan lañ jëm?
Waaw, ñi ngi sant bu baax, ñi ngi sant bu baax.
Bala ngay dem, may ma ma dimbali kii.
Waaw.
Benn waay la bu tudd Jibi Diop. Nee na ma nga dëkk Caaroy Sam-Sam 1, dafa fàtte saak à doom ci benn taxi. Nee na ci saak bi ordinateur portable Asus ma nga ca woon ak xaalis bu bari ak benn sakos. Caaroy are Fallu Warga.
Waaw, mën naa warga lay jaay.
Ah déet, Fallu kay dina ci war a tege lu dul warga nag. Waaye noonu daal la ko bindee, Caaroy are Fallu Warga, doon dem CBAO bu Maris. Nee na na ko taximan bi dimbali. Xam naa comme moom Sénégal xam nañu ne taximan yi RFM la ñuy déglu. Rawatina waxtu yi, xam naa moo tax mu daw lu mu mën ngir bëgg ñu jàllale ko. Na ko taximan bi dimbali. Mu jot ci xaalis boobu ak saag ak bagage yooyu mu fa bàyyi.
Ñu dimbali ko rek, am na solo.
Waaw.
Am na solo.
Kon Ndiaye.
Ban?
Ñi ñuy def mooy démb am na.
Mais ban yéen officier yi ñu denc ak yi ñu dencul, corona gi ak coono yéen ñii, yéen homme de tenue, corona gi ak coono yéen ci daj, am ngeen ci ay prime ak yooyu?
Ñun ñan?
Ak musiciens yi laajte ak artistes yeeg ak presse yeeg li ngeen war a jox alkaati yi am nañ ci?
Non, policiers yi defe naa ñiy taxaw ci tali bi ak gendarme yeeg ñoom seen. Lii ñu lii nii heure supplémentaire la. Li ñuy def nii Normalement war naa am lu ñu war a jot de.
Dañ leen koy neexal.
Am na daal nuñ koy tuddee, xaw ma lan alimentaire. Après naa ko xool. Am na loo xam ne war nañ ko jot, xaw ma nag ndax jot nañ ko, xaw ma ñu ngi koy lijjanteem lijjantu, mais loolu moom am na. Tey ji soo nekkee te nekkee militaire, nga dem ci zone boo xam ne dafa am xeex guerre, soo fa demee da ngay jot sa salaire, mais am na leneen looy jot.
Ay prime la.
Ay prime la.
Per diem lañ koy woowee ñun.
Waaw, yi Voilà, c'est mais bii nii policiers yi nga xam ne ñooy taxaw ci tali bi ak gendarme yi war nañ am luñ jot.
Waaw, ñun ñu ne ci presse bi.
Man léegi xam nga lu ma comprendre, jaadu na pour ñu jot ko.
Waaw.
Jaadu na pour ñu jot ko. Te warut a néew.
Waaw.
Ndax lu yàq ne la war naa doon ay.
Waaw.
C'est-à-dire bala nga leen di xam ñun dañuy dox ci guddi gi. Boo ñëwul def si journal, yaa ngi enregistré si ay voix wala daal yaa ngi ci liggéey ba. Da nga leen di gis ni ñuy taxawee. Nga xam ne ñii liñ leen sant ñoo nga ca. Donc kon luñ leen jox, yeyoon nañ ko. Mais xam nga lu ma comprendre? Ci jamono ji ñu ne personnel de santé bi dañ leen di jox prime de motivation. Ci nañ ko waxee sax, su ma juumul ay 50 000 la par nit. Xaw ma daal genre yooyu. Ci jamono jooju ñuy motiver personnel de santé boobu, ci jamono jooju laa dégg ne ña ci SAMU municipal dañoo dagg seen salaire ndax nee nañu réew mi amul xaalis.
Dañoo dagg seen salaire.
Waaw.
Waaw, loolu nag lu ñu.
Waaw, loolu it nu ko nit mën a comprendre?
Loolu moom da nga
C'est-à-dire tu peux pas déshabiller Jean pour habiller Paul quand même.
Loolu da nga koy laaj Awa Mbaye mi yëngu ci santé. Man ci wàllum takk der laay yëngu.
Tenue la, kii officier la boo xam ne dañ ko.
Léegi nag ma ne ci takk der yi Léegi nag fii du armée et nation, xaaral ba ñu émission bi yeggale.
Waaw, man ci man li jëm ci wàllu, waaw, man ci laay yëngu.
Kon leer na.
Waaw.
Baan kon leer na.
Xaw ma woon ne soldat seen fa yebal.
Mais garde Garde pénitentiaire yi tamit war nañ leen a gestu parce que ba feebar bi commencé ba léegi kenn génnul camp ba.
Baan garde
Parce que mënoo jóge ci prison bi ba pare di dem sa kër.
Di ñëwaat ci prison bi.
Dem sa kër, ñëwaat ci prison
Non, loolu mesure bu ñu jëloon la. Autant aussi ni ñu teree visite yeeg lekk yi jóge bitim réew di dugg jeel. Moo tax ñu confiné woon garde pénitentiaire yi.
Voilà.
Mais bu ñu leen fa tëyee ba pare, ñañu fa tëj gën leenu demin jaratu ko. Maanaam ñoom it dañ leen a war a gestu.
War na leen a gëstu bu baax sax.
Parce que dañoo bàyyi kër ginnaaw, bàyyi njaboot ginnaaw, bàyyi soxla ginnaaw, bàyyi location yoo xamante ne ji dañ daan wàcc seenub liggéey, xëy na dem di ko lijjanti ji. Comme téye nañ leen fa nag, ñoom it nañu bokk ci ñuy gestu. Xam nga li gën a bat metti aba mooy dafa am ci réew mi ñoo xam ne la ñuy nekk ña nga cay sonn, waaye sañuñu wala waruñu wala mënuñoo yëglu.
Waaw, dañoo war a noppi parce que ba nga ciy dugg xam nga.
Sénégal mooy réew moo xam ne ñiy wax rek la ñuy xool.
Dëgg la de.
Mais ñi dul wax ñoo ngi bëgg a dee.
Voilà, c'est parce que tey jii ba ngay dugg garde pénitentiaire wala gendarmerie wala militaire, xamoon nga ni fii may dugg, su ma fi duggee lu ma mënti metti nag, je souffre en silence la ñuy wax, il faut souffrir en silence.
Est-ce que booba xamoon nañu ne Covid 19 dina yegg?
Covid 19 daa, mais tout c'est prévu ah.
À situation exceptionnelle.
Waaw.
Mesure exceptionnelle.
Dama ni ñun dañoo jàngal. Ah Déglu ma, ñi nga xam dañoo jaar ci takk der.
Yéen ñan? Est-ce que doo dem RTS, rajo nationale, dafa def armée nation te bàyyi ñu.
Waaw, déglu ma, da non, loolu. Képp kuy takk der jàngal nañ la souffrir en silence.
Benn affaire de moom dama koy wax benn affaire moom Waaw, benn affaire moom ma koy wax, ñoom ñoo ko moom.
Exécuté.
Loolu moom ci kër yi la ñu ko njëkk a jànge. Muñ moom fu ne la ñu koy jànge.
Kon jeex na.
Muñ mooy souffrir en silence.
Waaw.
Benn affaire moom dama koy wax ci ñoom, ñoom ñoo ko moom sax, mooy couvre-moi. Bu ñuy def rek dañ naan la couvre-moi.
Waaw.
Nañ leen couvrir waay. Nañ couvrir homme de tenue.
Waaw, couvre-moi.
Waaw.
Waaw. Pour muy
Am na solo.
Seetaani film de.
Nañ leen couvrir.
En tout cas daal tey jii.
Nga seetaan film de.
Nañ leen couvrir.
Tey jii su bande bi ñëwee attaqué la, xeex ak yow. Gendarmerie ñëw xeex ak bande bi ba jàpp bande boobu nga xam ne reykatu nit la. Gendarme bi da koy joxe. Ñu jugé ko, tëj ko. Assassin boobu noonu, garde pénitentiaire bi mooy dëkk ak moom. Kooku di dëkk ak moom nag, war na suy tëdd suñ mën a nelaw nelaw bu baax. War na am lu mu ngànnaayoo.
Très important, très important.
Leer nga wax.
Waaw.
Très important.
Nekkoon armée et nation.
Ndiaye.
Très important.
Kii Kii ab moodu moodu la.
Li yàlla.
Contacté nañu. Nit ñi dañoo dafa dañ ko may jabar. Moom mu dëkk Louga, ndaw si dëkk Louga. Ndaw si fekk si ko bitim réew. Muy liggéey, am tolof tolof, ñu tëj ko ci kaso bi.
Ëpptaloo.
Jabar ji woo ko téléphone ni ko damaa bëgg nga may ma sama baat, di jooy. Lu tax?
Mooy ki mu yóbbu ka ko fekk bitim réew.
Waaw. Mbir ma daal na mu demee.
Waaw.
Woo naa waa ji, wax na ma ak man dem, wax na ma ak ndaw si. Ndaw si dafa dem bañ may ko beneen jëkkër te mayuñu ko baat. Maanaam fi mu nii ci waxi waa ji, ci waxi jëkkër ñu njëkk ji, ñaari jëkkër la yor fi mu nii.
Mais benn jëkkër bu njëkk moom mi ngi ci kaso bi.
Génn na.
Ah, génn na.
Waaw. Histoire ba lépp.
Mais fasewul femme ba.
Fasewu ko.
Ok.
Femme bi yàggul dara may nañ ko keneen ba ma ngay see kooka mooy ñi vidéo yi mu la àndal ki mu nekkal noonu.
Ah waaw, gis naa ko. Ah, mooy xale bu jigéen bi.
Kañ ko doon tuumaal naan ko saw far la, muy weddi.
Waaw.
Kookoo ko takk bopp. Ca ba mu nekkee ci biir sëy wi, kañ ko doon tuumaal naan ko saw far la.
Waaw.
Mu koy weddi. Koo koy jëkkëram jamono jii.
Mooy ki mu àndal nii ñuy jàppante loxo nii.
Waaw, ku njëkk ki du kooku. Xam nga ñaari photo la. Kenn ki ma ngi koy bisu.
Waaw.
Ña ca des ma ngay kenn ca, mais du kami bisu ka ca des la. Am naam lu amul. Pour équilibrer l'information, wax na ma ak jëkkër ji. Jabar ji wax na ma ak moom, yónnee ku li jëkkër ji wax. Mu ni man duma lijjantee sama problème ci rajo. Woo naa papa ji ci suba ba léegi. Muy sone jëlul. Su déggee ba léegi ubbil nañ ko bunt yi, su ci bëggee tontu ci lii jëkkër ji di wax, mën na cee tontu. Déglu Njaay.
Ñu déglu jëkkër ji.
Mais soxna si man maa ko takk ci farata si Yàlla ak sunas Mohamed, Sénégal, Louga, sanc ba nord, sanc ba sud. Bi Yàlla defee ma ko takkee, indi ko Europe. Mais bi ma koy indi Europe, invitation bi nga xam ni moom moo tax mu ñëw Europe, moom laan ko defar pour ma am ci visa, yaayam moo ko defar. Man maa fay samay frais, maa defar sama lépp, maa ko defar. Extrait de naissance sax maa ko defaral. Booleeg wëlbatiku jël sama xaalis joxe. Bi muy ñëw ci man itam, man maa jël sama xaalis daggal ko bee, maa ko defal lépp. Bi mu dikkee dama proposé am ni ko ñaata laa lay fay, mu waat ci Yàlla ni ma dooma jox un franc parce que invitation dong laa ko defal te yéen ñaan ñëpp samay doom gi. Ma yëkkati xaalis jox doomam ni ko kan sa yaay kat nangul ma fay ko jox ko lii. Mu ni ma waaw. Mais sama yaay wax naa ko, waat na ci Yàlla, nee na du ko jël. Te moom sax nee na bëggul sax nit ñi de xam ni moom moo ma defal invitation wala ma ne ko loolu du ma ko nëbbu, nëbbu ma ko kenn. Te it ba mu ko ma ko waxee naa na ko loolu jarul nëbbu te duma ko nëbbu. Te it Yàlla dogal na wax naa ko samay waajur, xamal leen ni mu demee yépp, parce que loolu luñ ci nëbbu amu ci. Bi Yàlla defee soxna si ñëw Europe, waa ci Italie, def 15 jours xaw ma un mois, jot kayit yi 15 jours yooyu, waaye ñëw ci man Paris. Man maa ngi Paris. Bi mu nekkee Paris ci man la nekkoon.
Mais man sama situation liggéey permettre moo may nekk ak sama soxna parce que daa bari ay risque. Ma bàyyi ko muy nekk ci yaayam. Heure bu ma amee yenn temps yi, muy jóge Italie ñëw weekend seet si ma, def 15 jours wala yenn kii, delluwaat Italie. Ñu nekk ci loolu man ak moom. Ba quelque temps bi Yàlla defee ma am ay jafe-jafe man ak tubaab bi, bi ma nekkee ci biir prison bi, ci la ma boy bi woo moom sama soxna un jour, daal ni ma woo ma rek di jooy, daal ni ma dama bëgg nga may ma sama baat. Ma ne ko: "Lu xew ba nga xëy rek woo ma nii di ma wax naa ma may ma sama baat, lan moo xew?" Mu ni ma dama bëgg nga may ma sama baat parce que say sœur dana wax ni man dama seq ak dara Souran, xaw ma lan, dama nekk Italie di caga toog di def ay baas, man Yàlla mi ci xam ak France sequñu dara, sama xarit la, nangam ak nangam. Man ko waa baax na, loolu dinaa ko lijjanti. Bi wooye samay sœur ñu expliqué ma, ma bàyyi mu sedd. Comme maanaam fa mu nekk Italie Torino, ay Sénégalais fa ne ak ay njàmbur njàmbur, samay mbokk ak i mbokkam awaa Louga, dara du umpe. Am naa fa samay xarit. Ma woo benn ci sama xarit foofu ni ko man kat problème bii moo nekk de, soxna si daf maa woo di ma wax lii ak lii ak lii, di ma wax ni ma dañ koy waxal ni ko maanaam moom ak Souran la, xaw ma man xaw ma Souran ni daal, xaw ma nee na jaay daf koy wax sama sëy dañ ko woo di ko accusé, di ko wax maanaam daa seeq ak kooku ak dara. Comme bi en personne daal di ma moo loolu defoon na ni yëg nga ko sax, danga cee jéemul dara wala maanaam dangaa nab sa jabar moo tax nga bàyyi ko noonu. Mais loolu moom la ñëpp di wax, ñoom fu ne ñooy ànd di soirée, ñooy ànd di dem fu ne. Ma ne ko ah bon, man ko ah ok. Bi ma waxee loolu taxul ma gëm li gars yi wax rek, comme mën nekkuma sur le terrain te it maanaam mën na nekk xaritam, nit ñi di ko gis mi ànd ak moom ak loolu. Ñu commencé wax ni faram la wala dara. Te it sama rakk yi nga xam ne ñeneen moo leen wax loolu, ñoom it nekkuñu biir Italie, Paris la nekk, te nee na dañ leen ko wax rek. Boobu bugguma basé wu ci ay wax kese. Man ko baax na, comme man fi ma nekk mënuma lijjanti sama bopp sax bu koy lijjanti, ndax boobu maa ngi ci loxoy tubaab bi. Bon, man ni ko loolu daal amul problème, bàyyil man heure bu ma génnee dinaa ko lijjanti. Ma woo yaayam daal ni ko man kat coow yi dafa bari ci diggante soxna si ak benn xale bu góor bi ñu wax naan moo nekk ak moom foofu ak loolu nan la demee. Yaayam en personne daal ni ma loolu mënta ne, sama doom la, maa ko yar, te it xam naa ne yu ñàkk fayda yu néew ci, te bu fekkoon dem na ba koy def dana ko def ak keneen ku dul xale bu góor bii, ndax bëtam jéggi na kii. Maa ne ko ah man de bin ma ko waxee gaw ma ko sax, te mut xam naa sama doom nit ñi dana wax dañ ko yàgg bañ ak nangam ak nangam. Bi Yàlla defee ma génn, comme génn naa, ma woo ko. Ñoo ko woowee daal ni ko ah soxna si génn naa. Lam ma njëkk a tontoo laa xam ne yaa quelque chose.
Baat bu ko tëyee enchaîné.
Bu dog li.
Enchaîné rek.
Ayca.
Ndax sa jëkkër ju nekkoon ci ay loxoy tubaab bi génn woola ni la génn am na neen na woon a réagir, waaye nu dul noonu. Waaye fekk na di man booba mbir mi maa ngi ciy gëstu gëstu boo xam ne xam naa ci lu baree bare, ni xam naa ni lii ñuy wax ni lu wér la, lu dëggu la, parce que it samay xarita nga fa, samay mbokk nga fa, ñeneen ak ñeneen ñoom ma koy wax, boole ceeg di ma jox ay preuve yu leer ni lii lu am la. Bi ma génnee ma woo ko ni ko léegi comme man ak yow ba ñuy commencé di sëy, nit ñi waxoon na ni sëy bu du dem ak ñi nee woon na dama laa xeemeem, ñi nee nañ boo dikkee danga ma war, ñii nee na man duma yor jabar. Coow li bari woon na tellement que pour sauver sama mariage ak moom, ma ne ko léegi da ngay jóge Italie nga del si Paris nga toog fi. Boo ko defee coow li dana dakk, bu ko defee loolu ñu doon wax naan seq nga ko keek seqoo ko kee, loolu moom incha Allah deetu la am. Mu ne ma waa baax na, dinaa ñëw. Mais bi ma woowee yaayam wax ko ko, yaayam ni ma baax na dina ñëw. Waaye yaayam lam may wax moom ak li muy wax doomam ça fait deux, parce que yaayam ci boppam moo ko waxee damay wan ni man la àndal, fekk au contraire que mooy gonfale xale bu jigéen bi di ko gën a pousser ci lim nekk. Parce que moom li mu bëggoon mooy téye doomam ci restaurant, bu ko defee góor ñi di fa ñëw, muy gën a mën di am ay clients. Parce que xam nañ xale yi bu fa nekkee ñeneen dañ fay ñëw di fa fréquenté. Te man ba ma koy jël sama jabar di ko bàyyi ca moom, amoon ci moom confiance ak it yaakaaraat ni ko dana mel ne doomam bu nekkee ci moom dana ko mën a surveiller. Te it yaakaar naa ni li ñuy koy xalaatal ak di ko xool ak di yaakaar ni dana ko def ci bu nekkee ci moom dana mucc. Ndekete moom bu nekkee foofu sax fa lay gën a danger. Bi coow li amee nag ba nga xam si nag coow li bari na, mu dem ba xam ne nag ni lii dëgg la, moom ndaw si mu dem ba nëbbatul ni day génn ak waa ji.
Di def ay cinéma ak moom ak di def ay estatek, di def ay baax, di wane ni fi mu toll nii moom c'est fini. Ah, léegi nag bi ci parents yi jotee, papam, yaayam moom jot na ci déjà ci commencement ba, mais man samay parents mosuma leen ci wax dara parce que xam naa leen, xam naa ni ñuy réagir. Boo leen ko waxee dan meex ci saa si libéré ko mu dem yoonam. Te booba bugguma tëb tëb rek libéré ko sans autant que ma am preuve yu leer nañ yoo xam ne si buñ taxawee wax ëllëg kenn du ma yey. Ma woo sama sëriñ, expliqué ko cas bi, ndax boobu moom ndaw si moom ma sonal ci may ma sama baat, may ma sama baat. Bi ma woowee sama sëriñ bi nga xam moo ñu may woon, ma laaj ko ko, wax ko ko, mu ni ma noonu loolu waxi xale la rek, day xale nangam ak nangam, mais expliqué wu moo ko cas bi en réalité, taxawaalu gi muy def ak far yi muy am ak yooyu, parce que mun ma ko woon a dugal ci nopp. Boo papaam wax ko ko, papaam it wax ma la même chose, ni ma non non non, affaire xale la nii, paas ma ko. Ma jël téléphone bi jox ko ko, mu wax ak papaam ba pare, papaam woo ma ni ma bàyyi ko, bul wax ak moom dara, man parce que maa ngi wax ak moom muy jooy ak ay ci yooyu, bàyyi, mais dinañ ci waxtaan. Ñu nekk ci loolu ba xale bi jóge Italie dem Sénégal. Bi mu demee Sénégal nag ay quelque temps, papaam woo ma nag léegi changé, di ma wax ni ma dama bëgg léegi comme yéen mënu leen a ànd, mënu leen a def nii, mënu leen a jubóo, dama bëggoon seen sëy bi daal ngeen jéem koo tas wala nangam ak nangam, wala yaay xool daal ba xam danga koy téye sa jabar wala danga koy. Xam naa ni mënutuma def ak moom, te moom dèjà wër na Louga gépp ak Sénégal ni leen man dafa divorcé ak man. Wax na leen ko yéen ñi itam, wax na ko ñeneen, te yéen xam ngeen ni man ak moom divorcé wuñu. Léegi man li ma bëgg leen rek la ci gàttal, parce que bëgguma coow li di bari ak wax jeeg yi yépp di bari. Sama sëriñ moo ma ni naa bàyyi ba nga toog, nga toog, sama papa toog, comme moom mooy Sénégal, ngeen wax li ngeen wax, bu boobaa après man décision bi may ci jël dina ma ko wax. Ban delloowaatee ci rendez-vous, moom pap, moom sama goro bi ak sama soxna, bi leen sëñ bi taxawee wax ak ñoom, moom ndaw si dafa xamal sëñ bi ni ko mënatul ànd ak man. Sëñ bi ne leen nag comme yéen mënatu leen a ànd ak moom nag, dama bëgg ko moom doon na wax ni day fayu alalam, bu fekkente ne moom mën na leen a baal alal ji muy wax, mu bàyyi ko tax may xale bu jigéen bi baatam. Bu fekkee ne maanaam mënu ko, ngeen may ko, fay ko alalam, mu yeewi xale bu jigéen bi, mais moo gën xale bu jigéen bi di nekk ci guumu sëy ba pare bëgg na ci leneen, te loolu yow mii di bàyyi mu waroo ko seetaan.
Loolu lañ ko wax léegi, ndax fay nañ ko alalam?
Faye guñ ko de, suba incha Allah.
Luy suba ak histoire bi toll nii.
Nu fi histoire bi toll, parce que des na waa ji li mu wax dafa bari te ndaw si réagiragul. Papaam war naa wax, yaay ji war naa wax, parce que dañ leen ciy tudd. Lam koy man lena naa ko laata ñaata la la ndaw si yoreel, wax na lam ko jox ba mu koy takk. Wax na lam jox yaayam. Bi problème bi amee, coow li ak liñ koy jiiñ yëpp, ndaw waa ji bëgg na jabaram, nee na ko ak liñ ñuy coow yëpp nañ jël lépp teg ko ci suuf, te ginnaaw yaa ngi Italie, jëlal say bagage nga ñëw Italie. Ndaw si ni ko jox ma temps, waa ji am na somme bu mu ko jox pour ndaw si dem defaru ji ñëw. Waa ji nag nee na ginnaaw xam na ni ba ma ko jox sama xaalis, xamoon na ni su demee du dellu si, war woon a jël sama xaalis. Loolu lépp laa koy fay.
Dafa am ay góor yoo xamante ne ji.
Waaw.
C'est comme kilifa gi ma dégg ñu ne da doon marié, sëy ba gendarmerie la mujje.
Waaw.
Yow naam daraame ay xayri maaleykum salaam nga dem kas gendarmerie.
Waaw.
Loogu foofu lu fa jar continuer persister?
Bëgg.
Déedéet.
La il ko ñàkk nga xam.
Non, déedéet.
Bëgg yow.
Bëgg.
Njaay bëgg.
Sëy bi ñu takk tey mu mujj gendarmerie suba.
Mais Njaay bëgg.
Njaay.
Loolu kay, ah, ñun de bu doon ñu ne ndaw si daa ay gaaf, néew ma nag daa ay gaaf. Waaye bu doon bu doon ca kaw kaw ga de loolu la ñuy wax.
loolu la, Waaw, dëgg la, mais gi nga ndaw si moom.
Yow xalaat nga loolu, yow takk tey dem gendarmerie suba?
Ah, mais mën ngaa takk un an tamit dem gendarmerie de.
Waa déet, waa bu waa sax, mais tombé waral ay gaaf.
Mën ngaa bañ a takk tamit dem yegg gendarmerie de.
Man de su doon sama mbokk daana ko kii ko yeewi ko.
Njaay, Njaay, Njaay.
Allo présidence.
Man daal Njaay, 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 bàyyil couvre-feu bi.
Allo, président de la République, rue président ci côté na Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, Victor Hugo, président de la République ak ci palais de la République, muy résidence du président de la République.
Bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Bi sama de ay waay, palais bi yàgg na de. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf jaar fi 80 ba 2000, Abdoulaye Wade jaar fi 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote ba ko jot président de la République, ko kan la war a doon ak fan lay wootee. Salaamaaleykum.
Allô, oui, mon fils, ça va bien?
Oui, ça va.
Vous allez bien?
Bien, merci.
Alhamdulillah, j'espère que je suis au palais présidentiel.
Yaa ngi ci digg bi, ci biir.
Voilà, je voudrais parler au président de la République, si c'est possible. Si c'est man la Kader Diouf.
Kader Diouf.
Oui, Kader
Sa tur lan la? Sa fan nga dëkk?
Je maa ngi dëkk fële ca Kébémer.
Kébémer nga dëkk?
Oui, Kébémer, waaye Kébémer.
Ah, Kébémer. Yow sa profession lan la?
Man sama professeur, je suis un ancien voyageur.
Ancien voyageur.
Jógee Voilà.
Mbaa dangaa ñëw confinement bi téye la?
Mais dama ñëw confinement bi téye ma.
Mënatoo dem.
Mënatuma dem parce que vous savez, yàgg naa Europe, yàgg naa fa, yàgg naa fa. Mais dama dem ba.
Yéen Moodu moom, Moodu Moodu de sonn nañ moom.
No, trop, trop, trop.
Sonn nañu lool, wax dëgg Yàlla, réew mi moom war nañ leen a delloo njukkal.
Non, mais Mais bien sûr, bien sûr, parce que vous savez même.
war nañ leen a ñaanal de. Mais waxuma yéen de, waxuma yéen ñi nekk Sénégal, ñi nekk bitim réew laa wax.
Non, mais c'est extraordinaire parce que maa ngi jot la fois passée sama benn jigéen bi ñuy wax soxna Ami Collé Thioune, ma ngay wootee di wax di wax gars yi nañ leen dimbali, c'est très métti na trop ah.
Yow Kébémer nga dëkk?
Kébémer laa dëkk, oui, Kébémer.
Xamoo ñoom Baba Si ak ñoom Iba Amar ak ñoom Youssou Dieye?
Ah oui, je les connais, ñoo fondoo en France. Ñoo fondoo en France.
Badra Diop, Badra Diop.
Boy, xanaa da nga ñëwoon côté boobu, da nga fa dëkkoon.
Damaa xam côté boobu.
Voilà, xanaa da nga dëkkoon foofu.
Ay ñoom Pafal bu Kébémer Karaté Club.
Eh oui, je me rappelle, je me rappelle, ñoo passé doo.
Mooy séeri, mooy séeri
Ñoo passé doo ci tournoi ak maam ak ñoom, ñoo passé doo ci tournoi, oui.
Moom mooy Ami Collé, séeri Ami Collé.
Ñoo passé doo ci tournoi. Oui, xam nga ba su ma bàyyi toon karaté bi ñu gën may nekk garde rapproché du président.
Yow lu waral sa woote?
Waaw, voilà, xam nga gannaaw métti métti yi, kenn ku ne xam na ni si kim moo lakkandoo jeune homme ah. Voilà, te dund gi ñuy wax dañ koy joxe. Yëpp ko ci camion yi. Barki démb dama dégg camion bu ne peep. Ma yaakaar ni ñu ngi koy joxe. Ma yaakaar ni kam njëkk bi may génne oto maa ko douce ah, ma trompé wu. Beneen bu romb peep, ma yaakaar ni oto bi la, ma génn muy oto mbalit. Mais ma bien sûr, léegi ma bëggoon a xam oto bi kañ lay yegg si.
Ah, oto yi kañ la ñuy agsi?
Oto yi joxe ndimbal bi kañ lay yegg si Kébémer?
Ah, ba man nag loolu wax dëgg Yàlla, man xam nga man tamit fi mu ne nii mënu ma la lii nii ak lii nii ak lii nii, wax dëgg Yàlla, ndax xam nga man am na yoo xam ne sama xel màccu ca lool lool, ndax ceeb bi daal xam naa ni. Xam naa ni daal bu soobee Yàlla moom di nga jot sa ceeb.
Ah d'accord,
mais nii pour l'instant, pour ma ni la daal camion bi de nii fii wala lii nii wala looli noonu, wax dëgg Yàlla day xaw a doy waar.
Mais est-ce que xam nga ci kan la mën a renseigner wu wala?
Ci kan nga mën a?
Renseigner wu pour camion bi.
Pour camion yi?
Oui.
Ah, koy mën a renseigner wu mooy lan?
Ci kan, maanaam kan moom ma koy jox, ci kan la war a jaaree, ndax dañ may jox numéro oto bi wala dañ may jox numéro chauffeur bi nga xam ne bu yëg see rek ma dinaa ko mën a woo.
Di nga ko mën a woo.
Waaw.
De déglu ma, yow li ma lay wax daal mooy, gis nga la ko dalee diggante Toob bi Jóob, Njabi Faal, Gàddaafe, Xàll Mbaan, Kàndala, Guyoot, Bella Xoor, Ndaat, Njaloor, Njeng Jaw, Xasim, Ndàggantu, Tukulóor, Tayba Njaay, Daaru Xuddoos, Kul, Merina Dakar, Pekes, Mbayeen, ah, Ngañ Juuf, Njaxeen, Cilmaxa, Chérif Lo, Nooto Guy Jama, Pir gu Rëy, Pambal, Kébémer, Ngumba Ngewul, Daaru Marnaan, Daaru Muxti, Mbajaaneen, Ndooyeen, Saam Yabal, Touba Mérina, Mbàkke Kajoor ak Bandeñ Wolof, Jokkul Jëwriñ, Kàbba Gay, Ndandi, Cepp, Kaneen Job, Looro, Sagata Géej, Colom Faal, Ngudur Wuluf, Lingeer, Daara, Mbëlëxe, Barkeej, Gasaan, Carki, Cell, Dojji, Lakdaar, Warax, ñooñu ñëpp seen ceeb dana ñëw.
Mais Waaw, mais sëñ bi, ñaata at nga am?
Ñaata?
At nga am.
Loolu lu ci sa yoon?
Damay laaj rek, damay laaj rek. Parce que j'en suis sûr et certain que ni maa la mag. Mais loolu nga fa xam sax, man xamuma ko fa.
Ah, damaa miin dëkk ba.
Ah, da nga miin dëkk ba.
Waaw.
Xanaa da nga yoroon sareet ak ay fas doon wër ci dëkk yooyu?
Loolu sa yoon nekku ci.
Wala da nga daan topp luuma yi?
Dama ni yow daal Kébémer nga nekk.
Waaw.
Bul yàkkamti, toogal nga xaar ceebu état de, bu ceebu état ñëwul.
Waaw.
Meeru Louga ba.
Waaw, Moustapha Diop.
Moustapha Diop. Moom dégg naa ma ngay defi teraanga ca diggante Louga ak Ngumba ak Kébémer ak Ndande ak Palmeew.
Non, bu ko limaat, bu ko limaat, jeune homme, bu ko limaat.
Voilà, waaw, bu ko defee.
Waaw.
Man danaa fexe boole la ak moom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dinaa la boole ak Moustapha Bu ko defee da nga jot ceeb, dégg nga?
Kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa. Amul benn problème, kontaan naa, kontaan naa.
Waaw, sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu mooy yal na Yàlla defal la jàmm, boy. Vraiment, tu es un bon, tu es un jeune homme. Oui.
Votre correspondant Peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Kon boog merci beaucoup, jërëjëf, ok.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.